Dafa amoon aw fas di ko teg lu metti, di ko toroxal, waaye ba mu faatoo suñu borom dafa indiwaat ruuxam def ko ci fas, mu nekk fas. Ngir lan? Ngir faso fayu coono yi mu ko doon teg. Gël tàppe la xewoon. Ñu déggu Sëriñ Salaam bu njaareem, bu ñu paree ma leeral leen ko.
Yaa ngi def juróom-ñetti tabax, ñaata tàndarma nekk ci biir. Léeg-léeg jabaram ki doomam ki jarbaatam fasam ak boppam di bàyyi ko ci kër yi di ko romb, mu xam ne li waa këram te mënu ko wax. Ma taxaw fi wetam, ma di ma xamal di wax ma dafa nekkoon damaa dem julli julli nii di lekk gannaaw ne ko liggéey ba mën a xaalis ba am xaalis boppam, jënd ci fas bi ko di ko dawal ko ci bu mu bay mu jënd ab sareet takkal ko ba mu seen borom bagage worom su ko borom bagage woo seen woo mu boole di saay sareet bi, di saay bagage bi, di saay moom ci
Waaw, Sëriñ Salaam bu njaareem dafa wax ni damaa demoon gël tàppe ci wetu géej gi, gisa fasu wun takkub saret ba mu yooy, ñu yeewu ko ci wetu géej gi, tey ko ñaari beñuwaar, bii def ndox, bii def ngooñ. Bu lekkee ci ngooñ mi, naan ci ndox mi, siggi jàkkaaroog kër goo xam ni def na juróom-ñetti bati tabax, ci biir am ñaari tàndarma. Léeg-léeg jarbaatam, jabaram, ay doomam ak i sëtam ak i bokkam génnee ci kër gi romb ko, mu xam ne lii waa kërama te mënu ko wax. Sëriñ Asan Salaam nee na ma taxaw ci wetam, mu ni ma duma fas, doomu aadama laa woon comme nit ñi, di lekk ka naan ak liggéey, di liggéey ba am xaalis, jëndee ko fasu course, di ko dawal course ba mënatul a gañe, moo wëlbati ko takk ko saret. Nee na bi ma takkee saret, nee na fu ma seen borom bagage woo ko, fu borom bagage seen woo ma, ma boole di saay bagage yi, di saay saret bi ak tàngaayu jant bi. Lu ma sant ma def ko, lu ma ko sant mu def ko, te man lu ma sama borom sant duma ko def. Ma faatu, sama borom jël sama ruux def ko ci ndiggal fas wu góor, mu sëeg fas wu jigéen, ma juddu di fas. Mu jël ruuxu fas wa def ko ci ndiggal doomu aadama, mu sëeg doomu aadama, juddu doomu aadama, mu di ma wër ba gis ma, jënd ma, ba tey jii mu yeew ma saa buntu kër, ma jàkko sama waa kër nii te mun ma ko wax. Sëñ bi nag ci la tegee ni kon bu ma leen waxee sama dem gi ak sama ñëw gi, ngeen war ko mën a gëm ci fas woowu. Moral histoire bi nag, liñ ci gën a jàngate mooy toroxal, ndax waa ji dafa fas da koo tera ci teraanga bu nekk, ndax fasu course la woon, mu gagné ko ay compétition yu bëree bëri. Mu dem ba nag fas yi amatul kàttan pour gagner ay compétition. Waa ji nag, au lieu mu bàyyi ko mu noppalu di ko teral, waaye da ko dem nag takk ko saret, di ko teg coono yi métti. Loolu moo waral suñu borom indiwal ko jamono ngir faso fay coono boobu. Kon nanu moytu di toroxal mala, ndax malakat bëri na ñu bëri ñoo xam dañ tey ak i mbaam ak fas ñuy dóor, ñu ci bëri seen i baay la ñuy dóor seen i maam. Nañ bàyyi di toroxal mbaam ak fas yi.